Dañu ko dal di indi woon ab coppati. Ñu ñëw ci Habib Sy, moom bokkoon na sax ci Parti démocratique sénégalais, nekkoon fi ab jëwriñ ci temps wu maître Abdoulaye Wade. Moom Habib Sy nag, ci ab bataaxal bu mu xamle mooy demoon na seeti kile di Ousmane Sonko fële ci diwaanu li nga xam ne moo di Cap Manuel. Waaye li mu ci génnee ci xibaar mooy Ousmane Sonko fu ñu toll nii sax mu ngi waaj a préparé dal di dooraat ay entraînement am. Fu mu toll nii nee na Ousmane Sonko mu ngi ci forme, te Ousmane Sonko wax na ko ne jot naa daal di réussir sama ab mission jëmale ko ci li nga xam ne rek moo di askan mu doon ay kàddu yoo xam ne moom Habib Sy yëkkati na ko, waaye nag waxul kañ la ak ban date la dem seeti clé di Ousmane Sonko fële ca Cap Manuel.
Waaw, xam nga tey loolu dafay firndeel juste que ni Ousmane Sonko mu ngi commencé di am esprit de dépassement, parce que esprit de dépassement passé wul. Lépp lu la mën di arrivé ci àdduna, nga jël ko au sens philosophique, nga xam ne lii ay épreuve la yoo war a franchir, surtout en tout cas ay questions politiques jëm ci li nga xamante ni moom mooy nga dem ba un moment donné ñu condamné la. Loolu aussi daf ñuy rappeler peut-être dal bi nga xamante ni mu ngi ko commencé am, te loolu mooy li askanam doon xaar ci moom, en tout cas ñi ko gëm, wala li nga xamante ni moom la famille di xaar ci ñoom. Parce que politique lu mu neex neex, ki nga xamante ni dafa jege Ousmane Sonko ci deret, kooku ala kuli ali Ousmane Sonko nekk ci jàmm, nekk ci wér-gu-yaram, même bu fekkee dañ ko condamné, moo ko gënal tey ñu naan ko mu ngi réanimation ak mu ngi fi nga xamante ni moom mooy urgence. Moo tax ma xam ne Sonko aussi tamit, wax dëgg Yàlla, il a intérêt à ce que mu assurer ay arrière am, te bokk na ci li nga xamante ni d'abord moom mooy sa famille, doog a ñëw ci ñi nga xamante ni ñoom la doon partager li nga xamante ni moom mooy parti. Moo tax tey bu fekkente ni dem na ba romb lu bëri, moment bii nii na adopté selon ak li nga xamante ni moo am ci prison yi. Teewul nag muy garder li nga xamante ni moom mooy logique bi mu doon demee, muy wala boog politique bi mu doon adopté. Am na ñoo xamante ni ñoom la bokkal li mu war a def, muy am na sens boo xamante ni malgré prison teewul bu defee benn mbir bu ndaw mu am benn dayo bi, bu waxee aussi tamit mu am benn dayo bi, muy xool ba xam est-ce que ban moment la war a génn ji ma def benn mbir boo xamante ni dina ko réussir wala déet, ak aussi buy wax ci yan charte la ko war a teg boo waxee foofu noonu, parce que juste pour bañ a def de sorte que mu wëy di gagner li nga xamante ni Yàlla may na ko. Te jàpp naa ne loolu aussi du neexal lijjanti, mais en tout cas loolu daf ñuy fàttali fi nga xamante ni moom moo nekkoon Tunisie ci régime Ben Ali, nga xam ne avant Ben Ali di ñëw, moom tellement que ni dañ ko condamné woon ci loo xamante ni amaana peut-être comme lu mel nii rek, ne ci pouvoir ak ki ne ci kujje gi, mais ci prison la bind benn livre doon ko tudde lu jëm ci wàllum démocratie bu ñu neenal, jëm ci en tout cas ay leaders politiques wala ay opposants. Dama jàpp ne loolu juste Ousmane Sonko peut-être moment bii nii tamit bu fekkente ni jàpp na que ni moment bii sax jàpp naa ne ci la gën a am assez de temps pour jéem a xolaat nan la war a def ba bu rombee 2024 mu am lu mu gañewaat ci li nga xam te ni moom mooy politique am. Parce que lu ñu mën di wax mooy ñoom gëm nañ ne waa ji day bokk en 2024 wala ki mu désigné kooku dina bokk en 2024, mais lu ci mën di xew nañ xam ne Ousmane Sonko am na avenir politique. Nan la mën a def nag ba tey bu dul bii di bi ci topp mu mën a gañe li nga xam te ni moom mooy avenir politique am. Jàpp naa ne loolu nag wax dëgg Yàlla moment bii nii soxlawul benn Ousmane Sonko boo xamante ni physiquement dafay am lu ko empêché, waaye aussi tamit moralement day am loo xamante ni daf koy yàqal, parce que am na foo xamante ni bu fa àggee bu génnee amaana dina traité leneen dul politique. Moo tax ma xam ne na xam ne tey képp koo xamante ni comme loolu naan ku bëgg ak da nga ñeme kaani, képp koo xamante ni nekkoon nga fi Ousmane Sonko, mën nañ jàpp ne est-ce que li Abdoulaye Wade dundoon à l'époque ndax dund na ko wala déet ci ay condamnation, est-ce que li ki nga xamante ni moom mooy Nelson Mandela dundoon ndax dund na ko. Mais lu ci mën di xew na xam ne leader la, dafa am benn mission bu mu yore te jàpp na ne tey dafa war a génne askanam ci li nga xamante ni ci la nekk. Loolu nag su boobaa lu ñëw na gëm ne jàpp rek ne li muy wut pour mu am ko il faut mu jaar fii, te su boobaa nag lu mënti xew day xam ne épreuve yi mu war a franchir la, amaat li nga xamante ni moom mooy la conviction en soi.
Aha, lu jëm ci tànn bi nga xam ne nag tànn nañ ko Bassirou Diomaye Faye mu wut lu soxal li nga xam ne rek moo di parrainage citoyen, loole nag indi na coow ci ñi nga xam ne rek dañuy xeltu jëmale ko ci wàllum yoon. Ci noonu la docteur Mbaye Cissé doon ab spécialiste ci wàllum yoon ak yoonale, moom nag ci journal boobee di Source A jot na ci ñëwaat daal di démentir ñuy wax que ne kii di Bassirou Diomaye Faye mënta demee ci li nga xam ne rek moo di bannière candidat indépendant. Moom nag nee na boo demee ci article 57 alinéa 3, loolee dafa daal di weddi li ni mel que parti bu ñu ko daal di tasee ba pare, loolu dafay wane que ne kookee mosta bokk ci li nga xam ne wala mosta militer ci benn parti. Mu mel ne également Mor, débat bi mi ngi commencé di ñëwaat ginnaaw bi ñu tabbee Bassirou Diomaye Faye. Yenn ci spécialiste yi jógoon nañ ne Bassirou Diomaye Faye moomee du mën a dem ci li nga xam ne rek moo di ci bannière candidat indépendant, waaye dafa mel ni Mbaye Cissé moom dàq na loolee.
Waaw, encore droit moom moo def particularité am, nga xam ne juste comme disait Ismaïla Madior, science de l'interprétation, kenn ku nekk, parce que man premier jour bi ci lendemain bi laa déglu ki nga xamante ni moom mooy Ayib Daffé, mu njëkk a évoqué que ni maa ngi dégg ñoo xamante ni ñu ngi interpellé l'article 57 bu code électoral à son alinéa 3 di wax que ni citer par rapport ak li nga xamante ni moom nga wax. Mais moom mu ne ñi nga xamante ni ñoo interpellé selon ni mu leen neexee noonu lañ interprété, waaye ñun aussi am nañ d'autres interprétations. Man boobu laa njëkk a def attention, ma ne kon est-ce que ndax mbir mi bu fekkente ni da nga koy lire littéralement, parce que ñun bu ñu xoolee au sens littérature la ñu mën a gisee li nga xamante ni moom mooy mbir yi. Mais est-ce que tey ñi nga xamante ni ay experts lañ wala ñi nga xamante ni en tout cas seen xel dafa màcc ci mbir moomu, ndax mënuñoo gën a dem de manière très profonde? Absolument oui. Jàpp naa ne loolu moo waral tey bu kii génnee wax fii, parce que bu boo xoolee Mbaye Cissé, dégg naa ko démb mu cité les dispositions de l'article 814 15 16 ba 17 bu li nga xamante ni moom mooy code des obligations civiles et commerciales, tellement que ni ci li nga xamante ni moom mooy 817 bi, deuxième kii bi, alinéa bi dafay wax lu jëm ci wàllum liquidation. Loolu lépp dafay ñëw ci ban statut le citoyen bi war a yor pour mu ñàkk li nga xamante ni moom mooy en tout cas éligibilité. Mais lu ci mën di xew mooy loolu mooy li nga xamante ni non seulement mooy charme droit, mais en tout cas mooy li nga xamante ni loolu lañ mës a gis. Bu fekkente ne tey mën nañ toog nga xam ne ñun ñëpp à chaque fois nga rappelé ko ak li nga xamante ni moom mooy article 307 bu code de procédure pénale, tey am na si ñoo xamante ni beneen interprétation la ñuy jël, te pourtant yow li nga wax mooy li nga xamante ni à la lettre loolu lañ bind. Mais kon dégg-dégg boobu nga xam ne ñu bëri wuute nañ ko, lan moo ko waral? Moo tax à l'époque bi Barthélémy Dias waxee que ni Sénégal ngay gis koo xamante ni droit lay def, ngay def droit, ngeen jàngandoo UGB wala fi nga xamante ni moom mooy UCAD, ngeen bokk même professeur, même salle, et d'ailleurs sax mën ngeen a bokk même banc, ngeen jàngandoo li ngeen jàng, bindandoo à la lettre li ngeen bind, suba jot ngeen toog di ci débat wala ngeen toog di ci werante te du ngeen am consensus. Loolu nag dama jàpp ne su amee mooy ndax dañuy bëgg a jël droit bi comme benn mbind boo xamante ni benn extraterrestre moom moo ko bind, wala en tout cas benn, mën naa ne benn malaaka moo ko wàcce, nga xam ne ku ne ak ni nga ko interprété tant que prince bi ñëwul wax. Dama gëm nag ne loolu su amee ci réew mooy jot na wax dëgg Yàlla ñu toogaat ji ma xool nan lañ mën a def ba def de sorte que ñu convaincre en tout cas 80% ci askan bi, nga xam ne à un moment donné dinañ am benn point de convergence boo xamante ni ñoo koy bokkule. Mais wax dëgg Yàlla li am nii en tout cas lu ñu jaaxal la. Léegi nag ban décision la Conseil constitutionnel di jël, nga xam ne ñoom ñoo yor dernier dëgg gi, ndax buñ fa àggee dañuy sukkandiku ci ñi nga xamante ni dañ koo lire littératurement, wala ndax dañuy sukkandiku ci ñi nga xamante ni dañu creuser de manière profonde? Loolu nag ci ñoom la des. Mais gëm naa ne li nga xamante ni loolu lañ bind, ñu bëri moom la ñu wax. Mbaye Cissé am na ñoo xamante ni moom ñoom ñoo bokk, parce que même boo xoolee sax Ndiaga Sylla évoqué na article 817 boobu noonu bu code des obligations civiles et commerciales. Mais lu ci mën di xew mooy contradiction boobu noonu mënuñu ko éviter. Nañ bàyyi ba xam rek fan la waa ne di mu jëkki bëtam.
Wàllum justice la. Donc mu ngi noonu, ñu woy rek spécial du ñàkk également Mbaye Cissé qui sera là du yàgg dara. Bu ko defee dinañ wéy di yaatal ak moom. Ñu ñëwaat Mor ci beneen mbir boo xam ne rek dafa soxal ki lee di Bassirou Diomaye Faye. Alioune Tine nag moom jot na àddu di jàpp ne daal Bassirou Diomaye Faye teg loxo bu ñu ko teg loxo moom jaarul yoon benn yoon, dañu ko daal di singili tout simplement. Moom nag mi ngi daal di amal ab témoignage di xamal ne Bassirou Diomaye Faye ku mën a jàng la, ku yaru la, ku discipliné la, waaye ku am li nga xam ne rek moo di diine la. Moom nag nee na teg loxo bu ñu ko teg loxo daal dañ ko war a daal di féexal, dañ ko daal di singili tout simplement.